Yéen ñi safoo di topp Nassirou TV, maa ngi leen di nuyu, di leen remercier bu baax a baax si ni ngeen di àndee saa su ne ak sunu ay programme. Niki démb nag dañu leen demaloon ci conférence de presse bu mag boobu nga xam ni Bougane Gueye Dany ak waa coalition Bougane 2024 ñoo ko woote woon, ak ànd ci ak ki nga xam ni moo di docteur Abdourahmane Diouf ak waa mouvement Awalé, waaye itam Aminata Touré ak Mimi 2024 ci la ñu bokkoon. Ci ndaje boobu nag, ñi nga xam ni ñoom ñoo njëkk a jël kàddu mooy mandataire yi, mu bokk ci Mamadou Gueye l'original bu Gëm Sa Bopp ak Amadou Sow bu mouvement Awalé. Ñoom nag ci seen kàddu dañ doon rek dénoncer façon bi nga xam ni noonee la Conseil constitutionnel doon traité seen ay dossier ni jaarul yoon, dañ ko doon rek maanaam di saboter. Te nag loolee lépp, ki nga xam ni moo di Amadou Ba di mandataire bu Bassirou Diomaye Faye waxoon na leen ko, ndax moom Amadou Ba bi mu duggee ci biir ngir ñu càmbar dossier am dafa yàgg. Bi mu génnee nag ci la leen xamalee ni logiciel bi da doon bégee, te loolu nag moom moo waral moom mu yàgg fa, te ñoom bu ñu deful attention rek dinañu leen éliminer, parce que moom tuuti rek moo desoon ñu daal di éliminer candidat wam di Bassirou Diomaye Faye. Te nag ñoom Gueye l'original ak Amadou Sow dañoo confirmer ni kàddu Amadou Ba yooyu, bi ñu duggee rek loolu la ñu fa fekk. Ba tax na nag li leen jaaxal mooy ci matinée bi ñeel càmbaru ko parrainage deuxième tour yi, affaire bi dafa gaawoon, mais ci ngoon gi nga xam ni ñoom grand yi ñoom ñoo fa desoon, ku ci mel ni ñoom Bougane Gueye Dany ak Bassirou Diomaye Faye ak ñoom ñi nga xam ni ñoom ñoo fa desoon, seen traitement dafa jëloon temps, muy loo xam ni lu leen jaaxal la. Gannaaw ñoom mandataires yi, ki jël kàddu mooy Assane Diouf. Assane Diouf nekk allié ci coalition Bougane 2024. Moom nag li muy dénoncé mooy li mu tuddee instrumentalisation de la justice, ndax nee na jamono ji injustice moo ñëw daal di nekk ci kaw justice, maanaam injustice moo ëpp doole jamono ji justice ci Sénégal. Ba tax na muy sàkku ci opposition bi ngir ñu daal di def lépp lu ñu mën ngir booloo ngir rek li nga xam ni mooy njariñu askan wi, waaye itam fexe ba rek jàmmarloog Macky Sall ngir jële fi galère bi nga xam ni askanu ko Sénégal ñu ngi koy dundu di coono ak métit depuis 2012. Ba tax na nag muy sàkku ci askan boobu ngir ñu dem jëli seen ay carte électeur, ndax carte électeur yooyu rek moom moo leen mën a jëlee ci li nga xam ni nekk nañ ci, ndax benn candidat rek moom moo am te mooy le peuple sénégalais. Ci noonu mu dolli ci ni ñoom ku jàpp ni amuñu information da ngay nax sa bopp, parce que ñoom bu ñu xëyee ba guddi li ñuy dañuy informé wu. Kon li nga xam ni xew na ci mbirum candidat yi, xam ne xamoon nañ ko bu yàgg, ndax ñoom depuis le début xamoon nañu ni ñenn ci candidat yi duñu candidat wu kenn ku dul Macky Sall. Moom Assane Diouf bi mu noppee, Mimi Touré moom moo jël kàddu gi. Mimi 2024 moom nag si njëlbéen waxam dani lu toll si 43 ci ay candidat saisir nañu Conseil constitutionnel ngir nag daal di dénoncer ni nga xam ni noonee la càmbaruk parrainage yi daal di doxee. Ci noonu mu xam leen ni li gën a doy waar mooy cas bi nga xam ni mooy dañu naan la nekkoo ci fichier bi alors que yow bi nga voté yàggul, te cas boobu mën nañu cee jël kaawu Mary Teuw Niane, waaye itam jëkkëru ki nga xam ni moo nekkoon ministre de commerce di Assome Diatta. Si noonu nag mu xamle ni moom ñoom ñi nga xam ni ñoo di ñoo fareek nguur gi dañoo ragal candidat yu sérieux yi, loolu moo tax ñu fexe ba daal di leen di éliminer ngir nag leeralal yoon ki nga xam ni moo di Amadou Ba. Waaye ba fii ñu toll nii, ñoom ñooñee ñëpp, képp ku ci jàmmaarloo ak Amadou Ba rek di nga ko mën a gañe. Mu mel ni kon bu ñu booloowee, incha Allah daañu dégager ki nga xam ni moo di Macky Sall. Ci noonu nag muy réclamer ay parrainage am, ndax nee na dañoo sàcc ay parrainage am jaaree ko par voie électronique. Ba tax na mu ni kon nañu joxe le vrai fichier, ndax mënoo dem ci Conseil constitutionnel ñu ne la fichier ba ca nekk, waa Sénat ne la ñoom yoruñu fichier boobu, muy lu doy waar. Ba tax kon muy laaj ban mooy fichier bu baax bi, te nag nañu leen ko jox. Si noonu nag mu xam leen ni bu ñu delloowee ñëpp seen ay parrain ci 11h ci bésu 25 février 2024, Amadou Ba Day ñàkk élection yi. Gannaaw moom Mimi Touré, Abdourahmane Diouf bu parti Awalé moo jël kàddu gi. Moom nag dafa woote woon conférence de presse ni nga xamee ni noonu la ko Bougane Gueye Dany wootewee, waaye nag ngir wane ni jamono ji opposition bi dañoo mànkoo, booloo, nekk benn ngir daal di fi dégager li nga xam ni moo di coalition Benno Bokk Yaakaar. Tax na nag mu ñëw daal di àndandoo ak Bougane Gueye Dany ngir def ak moom benn conférence de presse. Ci noonu nag mu ne jàpp na ni moom ba tey candidat la, ndax kenn invalidé bi ñu ko invalidé tegewul ci yoon, parce que moom daa validé parrainage am te du nangu benn yoon ñu naan ko candidat recalé, ndax jàpp na ni amul kenn koo xam ne dañu laa recalé, waaye fii lu fi am rek mooy ay candidat pollué. Si noonu nag mu wane erreur yi nga xam ni wala tappale wala njuuj njaaj yi nga xam ni Conseil constitutionnel def nañu ko jëm ci modification des noms, maanaam sa tur ñu daal di koy indi, jël sant ba daal di koy jaxase. Boo tuddee par exemple Mami Joxaane, ñu dindi Joxaane ba daal di fay def Mami Samb, genre yooyu tax na nag ñu daal di recalé seen ay parrainage. Waaye itam lu soxal ci date d'expiration yu carte d'identité yi, dañoo jël date yi daal di koy modifier. Date bu waroon carte d'identité bu waroon a expirer 2025, ñu defal la 2023. Waaye itam ñu manipuler date bi, maanaam mois bi ak jour bi ñu daal di koy inversé, jël fi mois bi waroon nekk ñu def fa jour, fi jour bi waroon nekk ñu def fa mois, muy yoo xam ni ay nee nañ modification yoo xam ni moo leen lor, te loolee lépp dara unduwu ko lu dul tappale képp. Ba tax na nag ñu ni moom nekkoon na le premier à parler ci parrainage bi, ndax moom dafa yàggoon na xam ni parrainage yi li ko lal rek leneen mu ngi ca loo xam ne lees waxul la. Waaye ba mu ko defee nit ñi dañu ko doon reetaan, ndax dañoo jàppoon ni mënul matal parrainage, moo taxoon ñu koy ree. Waaye moom li mu bëggoon rek mooy képp koo xam ni candidat la, ñu daal di lay jox fichier électoral bi ngir nag nga mën a vérifier sa bopp say parrain. Ba tax na nag mu ni l'ordinateur bu Conseil constitutionnel dafa amoon virus, si noonu da doon copier fichier yi ñaari reprise, te boo ñëwee bu njëkk ba day am point, bi ci des du am point, te loolee depuis premier tour yi la. Si noonu nag mu xam leen ni li nga xam ni moo di clé conseil, clé USB wu candidat yi, Conseil constitutionnel da ko doon rek di ko copier ci seen ordinateur avant que bésu vérification bi di jot, te loolee waruñ ko woon def tant que candidat bi, mandataire candidat bi toogul ñu soog a ubbi clé. Waaye ñoom dañ doon copier clé yi avant jouru vérification bi. Ba tax na nag mu xamle ni moom pour valider deuxième tour indi woo dafa waroon a andi rek li nga xam ni moo di 13 412, te moom 16 000 la daal di woon andi, te nag jàpp na ni 16 000 yooyu yëpp da koo valider. Waaye nag ñoom def nañ lu ñu mën ngir génnee ko ci course bi, ba tax ñu génneel ko 2000 doublons, génneel ko 200 erreurs matériel. Si noonu nag mu ni am na ñeneen ñoo xam ni itam dañoo rek daal di jouer ci date de naissance yi ngir rek daal di koy éliminer. Ba tax mu dal ci kaw Badio Camara, daal di koy yàq lu mel ni xamee, ndax xamle na ni Badio Camara deful lu dul trahir peuple am, waaye deful lu dul rek tas yaakaaru ndaw ñi nga xam ni seen candidat yi ñu amoon yaakaar, mu jël daal di leen di génnee ci course bi, alors que moom Badio Camara dafa agir par paresse, alors que ki nga xam ni moom moo nekk ca Conseil constitutionnel warul nekk ku paresseux, daa war a jël temps, ndax loo xam ni avenir u sénégalais yi nga yor ci sa loxo, da nga war a jël sa temps daal di càmbar lépp ba mu leer. Bu ko jaree sax boo consulter li nga xam ni moo di clé bi, soo noppee daal di jël fiche yi consulter ko, ndax kon fiche yi amul woon benn njëriñ, le fait que ñoom ñu remplir bay bëgg a dee ñëw te kenn xoolu ko. Si noonu nag mu xam leen ni en principe dañoo waroon a génnee liste ñi nga xam ni ñoo validé parrain yi tey àjjuma ji ci di 12 ci weeru janvier, waaye wóorul ba xam dinañ ko def. Waaye ak lu mu ci mënti doon, le 20 janvier dinañu génnee liste définitive des candidats. Su boobaa nag day ànd ak décision de justice, te ñoom kon pare nañu ngir daal di attaquer boobule décision de justice. Ba tax na mu ni dès le 21 janvier, di 21 ci weeru janvier bii ñu nekk, daañu dem ca kanamu Conseil constitutionnel muy sàkku 60 recours individuels ngir nag ñu ñi nga xam ne ñoo di waa Conseil constitutionnel nekk ci.
Obligation wu répondre, ndax bu dee kenn rek moom moo benn recours la ñu jébbale, day tax ñoom bu leen neexee duñ ko soofan, dañ koy soofantal. Waaye bu dee 60 recours individuel, su boobaa dañuy nekk ci obligation répondre. Ci noonu nag mu xamle waat ni moom il se considère toujours candidat, te nag soutenir agul kenn, parce que moom ba tey dafa jàpp ni candidature am day jàll. Waaye nag bis bu loolee amul, dinañu ànd ak ki nga xam ni moom lañ war a àndal ngir nag gagner Amadou Ba au soir du 25 février 2024. Moom docteur Abdourahmane Diouf, bi mu paree, Bougane Gueye Dany bu coalition Bougane 2024 moo jël kàddu gi. Aminata moom Bougane, bi mu jëlee kàddu gi nag, li mu xamle mooy mbirum parrainage daanaka moom dootu ci waxati, ndax moom mooy le premier victime ci li nga xam ni moo di parrainage. Waaye Aminata Touré ak Abdourahmane Diouf, li ñu wax ci njuuj njaay yi nga xam ni moo am ci parrainage yi, loolee honte la ko tuddee ci république bi. Ba tax na nag mu xamle ni moom yàgg na di dénoncer les méfaits yi nga xam ni moom lay gis ci parrainage yi. Waaye loolee yëpp amatul solo, ndax moom xamoon na ni rek daañu ko recalé, ndax bi mu demee premier tour ñu ne ko da ngay indiwaat ay parrain pour mottali, ci la ci génnee woon xelam. Bu nekkul woon ak mandataire am Gueye l'original ni ko noon sax du demaat di delluwaat di joxe ay parrainage. Ci noonu nag mu bàyyi mbirum parrainage, ñëw ci coow li nga xam ni moo am ci presse bi. Si noonu moom Bougane Gueye Dany mu daal di défendre presse bi, wax leen seen liggéey, seen njàmbaarte, fàttali leen ko. Waaye itam défendre Babacar Fall mi nga xam ni nee na moo nekkoon premier maître de stage am. Moom Babacar Fall, jamono ji muy jot ay menaces de mort, ñu koy wax lu nekk ndax kàddu yi nga xam ni moom la tontu njiitu réew mi Macky Sall. Te moom Macky Sall moomu moo dal ci kaw presse bi, daal di ciy wax wax yoo xam ni yu tegginewut la. Ba tax na kon Babacar Fall moomu daal di fipp en tant que taskatu xibaar, kon tey warul di jot ay menaces de mort. Ci noonu kon Bougane Gueye Dany daal di koy défendre, ne moom Babacar Fall koo xam ni ku gëm liggéeyam la masa doon, waaye ku mën li muy def, koo xam ni ku professionnel la masa doon. Si noonu mu xamle ni métier bi ñu nekk di taskat, di tasum xibaar, jigéen ñi dañu cee sonn trop, mën naa ni sax ñoom ñoo ciy gën a sonn que ni góor ñi. Si noonu nag moom Bougane Gueye Dany mu xamle ni ngir nag jàppale jigéen ñi, kon congé de maternité dañu ko war a yokk ba 6 mois. Ci noonu ba tey mu woote ngir ñu daal di accepter ma Mimi Touré, ndax jàpp na ni moom Mimi Touré dafa dellu ginnaaw, te nit bu demee ba xam ni ca la mu nekk baaxul mu dellu ginnaaw, dañu ko war a nangul, jàppale ko. Te Mimi Touré koo xam-xam ne ku dëggu la. Si noonu mu daal di remercier Aly Ngouille Ndiaye itam, ndax nee na rek dafa jàppale. Ba tey nee na jàppale na ñaari candidat yoo xam ni moom moo leen jox ay parrainage am, ba tax ñoom ñooñee tey ñu daal di jàll ci parrainage yi. Waaye nag rëcc wu ci dara, ndax lépp lu mu def rek da koo def ak xol bu sell. Moom Bougane Gueye Dany ba tey mu xamle ni combat bi ba tey mooy combat bi gën a jàmp mooy daal di génnee Ousmane Sonko prison, ndax ñoom ñëpp dañoo war a nekk benn bloc ngir def benn bataille juridique boo xam ni day dégager régime bu Macky Sall. Ci noonu mu xamle ni recalé yi ñoom ñooy fal cinquième président fii ci réew mi. Kon ki nga xam ni moo di Macky Sall dafa xam ni jeexal na, moo tax xolam di naqari saa su ne. Moom Bougane Gueye Dany nag ne Macky Sall lu tax mënu koo baal, lu tax xolam mënul neex ci moom benn yoon, mooy slogan yi nga xam ni moom la fi nekkee di teg, lu ci mel ni tiiñal Macky, tibb tànk, carton rouge bi nga xam ni moo xeex troisième mandat. Waaye li mu féete ak askan wi itam dérangé na ko. Waaye moom Bougane Gueye nee na du bàyyi, ndax tey dafa ñëwaat bëgg a def caravane boo xam ni day wër le tour du Sénégal ngir rek daal di daan Amadou Ba. Waaye nag mu tuddee caravane boobu doggali bennoo. Mu xam le ni nag lu dul Yàlla neen la, te nag lu jot yomb. Kon jàpp na ni moom dafa jotagul pour moom, moo tax mënagul rek daal di nekk candidat. Waaye xamle na ni rek ñëpp ñi nga xam ni dañoo valider facilement ci camp ki nga xam ni moo di Macky Sall la ñu bokk. Waaye moom it loolu day tax rek mu gën a déterminé wu, gën a engagé wu, gën a taxaw temm ngir Sénégal, ndax moom Sénégal rek moom moo ko ñor. Kon moom Bougane Gueye Dany moo tëj conférence de presse bi. Ñu jox leen dig daje beneen yoon. Jërë ngeen jëf.